Yi seen doxalin bii nga xam ne bu leen arrangé ña dem ca, bu leen arrangé wul ñu toog maanu ñu dema neutre. Xibaar yéene kaay mooy wax de ani ñan ñooy sauver kon Sénégal ci république de politiciens bi. Jamono joojee Bougane Gueye Dany wax na, nee na moom guddul gàttul, d'accord ci amnistie bi. Xam nga Ahmed moom dafa ñëw jaar ci digg bi, d'accord ma sama askan ba ma yóbbu Assemblée nationale ba mu fay war a teewal bi ma gëstoo ba saytu dama gis ne d'accorduñu. Kon man qu'importe seen position, man d'accord ma.
Loolu leer. Géej waaye dañ nekk victime trop ci biir.
Waaw.
Trop. Dañ ci sonn, dañ ci sonn.
Te doo leen bëgg mu jàllee noonu.
Waaw, diggante 2021 boobu ñuy wax Mambay ak bii nii ci diggante bi. Man mii maire ba. Dugal nañ ma fi kaso. Yóbbu nañ ma fi Rëbës, jëlee ma fa yóbbu ma Sébikotane. Ci victime yi laa bokk di.
Baa du ba nga doon Baa du ba nga doon seetaan kii bi match ba.
May fi déedéet. Non, loolu bi ma nekkee ci rajo bi la. Bii man.
La première fois nga def ko.
Et pour la première fois. Mooy bis bi ñu waxee Ousmane Sonko ne ko doo julli ci juma.
Yàlla bu mu amaat.
Amiin.
Du amaat.
Ah, xam nga kaso moom.
Bougane Gueye Dany neen dafa am 86 yi nga xam ne dañoo faatu si toolu xare. Seen deret bi ñu tuur warul niil. War a doon lu ñu fàtte nii. Ñoo xam ne faatu nañu.
Di nit ñu faatu.
Ay bakken yu rot. Ñu tudd fi lu ne. Ñu giiñ ko ku ne. Léegi ñu bëgg jël lépp nekk kaa leen gas ba mu xóot suul waa ñiy faatu nag. Ay martyrs si toolu xale lañu deewee. Ceux qui voteront donc cette loi seront des complices à jamais. Qui a commandité donc ces meurtres? Point d'interrogation. Qui sont ceux qui ont tiré? Point d'interrogation. Qui sont ces forces occultes à débusquer? Point d'interrogation. Où sont les terroristes? Point d'interrogation.
Bon, société civile bi moom.
Parce que li yëpp dégg.
Birahim Seck wax na nga ne société civile.
Wax na de, Birahim Seck Forum Civil wax na.
Oui, mais ñeneen ñi ana ñu ñoom?
Te ñoom mu njaay nga bëgg
De ñëpp kay, tout le monde.
Ak kat?
Ñëpp ñeneen ñoom Alioune Tine, Seydi Gassama est contre, ñoom ñëpp il faut sortir et donner leur position.
Babacar Ba Forum du justiciable.
Boobu nekkul maire amul, député amul. Ma leen société civile Birahim Seck bu kenn ne liñ ko xam la ak nangam sangam, mais moom ses positions moom bañu ci dara.
Day dem ba sës.
Non, non, non. Moom bu yeboo nga bokk ak moom koñ.
Mais lii nga xam ne yëpp dégg nañ ko fi.
Datu élection présidentielle munul gën a am importance bakkanu nit.
86 yu faatu la ñu xayma.
Surtout ay duñu ay personne kii de, ay sénégalais.
Ak ni nu faatoo.
Ak conditions yi ñu
Anam gi nu faatoo. Man nee naa ne serait-ce que pour bus bu yarax bii rek. Bus tata bu yarax bii rek. Ñu sànni si cocktail moo tax ñu lakk ba xëm. Ne serait-ce que pour loolu rek, ak université Cheikh Anta Diop gii ñu def noo xam ne kenn masu ko def.
Oui.
Ne serait-ce que pour loolu rek waroon naa mën a tax.
Ça, oui.
Amnistie bi ñu jël ko teg ne te lijjanti loolu.
Xam nga loi bi bu doon dafa jógee ci ñi ñu tuumaal, ñu ne waaw, mais ki tuumalaatee ne bis bii nangam sangam université yéen ñii yéen a ko taal, identifié am ñu ci jàpp. Ñooñu ñoo ñëwaat ne ñi taal université nañ faase lépp, ñi lakk bis bi nañ faase lépp, ñi ñu rey, te yow nga tuumaal ay nit.
Comme dirait l'autre, la politique est au-dessus de la loi.
Aly Ngouille Ndiaye nee na ne Aly Ngouille Ndiaye nee na fu fas dul dem xel a fay doxantu. Yenn yi bu la ko sa fit may sax, sa xel war koo mën a bañ. Te sa xel li mu la mën a may moo di laata ngay jéggal nga xam lii xew. Maanaam interrogation yi Bougane ngay posé nii, ñu xam exactement réponse yi, booy jéggale nga doog a jéggale. Aly Ngouille Ndiaye loolu la wax. Jamono joojee nag projet de loi bi sa Assemblée nationale, gis nañu fu mu nekk nii dëpp dipp gi nekk ci diggante kon Parti démocratique sénégalais ak Yewwi Askan Wi. Wax waa Parti démocratique sénégalais nee nañ leen yéen rek la ñuy topp, ñun yéen waa Yewwi rek la ñuy topp, loo leen def loolu la ñuy def. Mais ci biir Yewwi xam nga ne kon kàddu yi dese naa déggoo. Kon ñoom kan la ñuy topp ci biir Yewwi? Parce que bu ñii ne waaw, ñii ne déet, ñii ne dama neutre, léegi ñoom waa PDS nan la ñuy taxawee? Comme ñoom nee nañ waa Yewwi Askan Wi rek la ñuy ne. Ah, critique yéen a kay daal di dikk. Opposé à la loi donc d'amnistie, Bougane Gueye Dany wax na défenseur infatigable des martyrs. Da nga koy bërëx la rek. Bougane Yacine dama ko bëgg. Bougane Gueye Dany, défenseur infatigable des martyrs, nee na ñii toolu xare la, toolu xare ku si faatu sa deret warul niil.
Déedéet.
Nañu lijjanti loolu. Critique yéen a kay daal di si dikk. Session plénière sa Assemblée nationale, énième crime de la 14e législature. Kii nag yéen la joxoon ñun Ahmed. 14e législature.
Oui.
Nee na énième crime de la 14e législature.
Du ñëpp ci ànd nag, nañ waxante dëgg rek. L'évidence yéen kaay daal dinay dig, mais bizarre na trop nag la posture de l'ex-Pastef. Nee nañ bizarre na, dafa bizarre parce que soit da nga naan waaw wala nga ne déet, tànk day tàlli baa mu banku.
Mais voté guñ de.
As commission des lois nu ñu def?
Non, dama ne voté guñ.
Demuñu ñoom.
Sëñ Cheikh Thioro démb li mu expliqué.
Lu ñu wax?
Li mu expliqué démb mooy loo xam ne dañ ne teel ñu ne leen ko jañax balaa ñu naan ca waaw wala ca déet.
Ñu neutre.
Waxtaan ca. Waxtaan ca.
Moo tax voté wuñu.
Mais loolu moom léegi moom xam nga léegi xam naa tey moom loolu day jeex.
Waaw, ok.
Voilà.
Waaw, loolu tam xel mën na ko nangu.
moo tax ma ne la Voté guñu, nañ dem.
Loolu mën nañ leen ko nangul, waaye loo xam ne ñu ngi ko doon ruumandaat yàgg na.
Man moom amnistie bi moom, xam nga biñ koy yónnee ñi ngi direct tës. Ñi ko njëkk a liir man ci laa bokk.
Waaw, ñu waaw.
Kii yu assemblée bi yónnee ma ko. Man ca kaw laa liir ñaari ligne, damaa bañ. Doo ko wàcc ci suuf.
Mais ñoom dañ nañ ba commission des lois. Nee nañ comme tax xamaguñu woon li ci biir moo tax ñu neutre. Comme te tey xam naa démb tey xam nañ lii xew. Assemblée nationale ñu ngi toog di xool.
Aywa.
Bougane Gueye Dany moom nee na toogul xaarul, amnistie bi c'est un affront à la justice pour nos 86 morts. Moom foofu la dikk. L'Indépendant yéen kaay fa la dikk, plénière de tous les dangers, ndax nag tey jii daanaka sagar mu nga cay xeeñ vers une ambiance donc électrique ci mercredi bi sa Assemblée nationale. Le projet de loi examiné, adopté par la commission des lois, kon jot naa jàll. Vote bu loi d'amnistie bi, Birahim Seck charge l'ex Pastef, parce que ñoom dañoo bëgg nag mu leer. Ñoom Birahim Seck dañ ne dànk day banque day tàlleeku baa mu banque, nañu xam ñun seen position, ñoom waa ex-Pastef na leer. Projet de loi boobee, le vote des députés libéraux suspendu à celui du groupe parlementaire de Yewwi. Temps bi dafa jot, temps amatul.
Bilaay ndeysaan.
Bàyyi ma taxawaay taxawaay rek kii grand place. Loi d'amnistie votée ce matin, Bougane Gueye Dany nag tey ji moo nekk ci une bu grand place. L'avocat des martyrs 2021 2022, ku dee ci toolu xare warul niil. Déclaration d'alignement du PDS à Yewwi, Birame Souleye Diop et compagnie désignent donc les libéraux. Lu ñu leen wax Amadou Fofana bi, ñoom lu ñu wax waa libéraux yi?
Ñoom mosuñu àndandoo, xeexandoo, bokkuñu ñu ay gis-gis ak ak ay
Waaye su ma soxlaa ndax yow kay tey ba yow nañ dem rek.
Mame Mbaye.
Ah, mais man.
8 heures jot na ci Ndakaar.
Non, dañ leen di kokkali.
Bas Mbàkke lu mu wax? Mu ne Bas Mbàkke.
Bas Mbacke.
Waaw, mu ne lan?
Non, moom dafa ne booy gunge koo xamante ne nii maanaam feebaru Waaw, biir buy daw ak yooyu.
dafa am jaare. Waaw.
Bu dawul daal yow toppal rythme am rek.
Kon ñoom ñu ngi topp si seen ginnaaw rek.
Ginnaaw kan lañ topp?
Waa Yewwi.
Non, PDS ak Yewwi kay ca wallu baak Yewwi bi lañ gëj a ànd.
Laas yéene kaay dëkk dikk na ci un vote sur fond de suspicion. En tout cas tey jii dana tàng nag, ñëpp ñu ngi xippi seen i gët di xool Assemblée nationale. Da nga ko waroon def sa édition.
Mu ne lan Odia lu mu wax?
Édition spéciale la ko la ko waroon def.
demoo
Ana Odia?
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Odia di assemblée nationale la jël def ko waañ. Amadou Mame Diop di togg togg bi. Daanaka nag projet de loi d'amnistie bi ñu ngi koy togg. Waaw, cuisine interne la. Kii di maître Aïssata Tall Sall, jëwriñ ñu dénk wàllum yoon, mi ngi ne taxaw ca ginnaaw. Non, lépp dugg na. Loolu laa xamul na ku ko andi yi tax géej gi nii, kii kan la?
Est-ce que du kii de?
Kii andi dugg moom
la.
Abdou Mbow la.
Abdou Mbow, mais fi dafay am yaram.
Non, daa
Non, mais dafa taxaw, dafa taxaw.
Dafa am fi mu taxaw. Très bien.
Ci brique.
Ci léegi suuf.
Waaw.
Khalifa Sall moom ak waa PUR nee nañu moom.
Mbanali.
Khalifa Sall ak waa PUR nee nañu moom togg gi niñ ko gisee nii sax moo tax amatuñu appétit, ñoom bëgguñu. Waa neutre yi ñu ngi tudd Birame Souleye. Birame Souleye moo nekk nii. Ak waa Parti démocratique sénégalais ñoo toog. Mais nag FRAPP mi ngi taxaw si buntu bi di leen xamal ne fi mu nekk nii.
Moom it
ñu ngi xippi suñu gët di xool.
Aywa.
Waa université.
Waa fëgg na ba ubbi.
Léegi universitaires yi ñoom ana ñu?
Pour ñan? Ñi doon wax.
Ñi bind.
Ñi di bind ay communiqué. Seen position ci kii bi.
Waaw.
Ñoom it xam naa gisaguñu contenu kii bi.
Danañ ko.